Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallama taslima. Na ngeen diglu ma dellooti fenta ab daaj ba saayir sa di baatin jullee gënug maaj. Na ngeen diglu ma dellooti fenta ab daaj ba saayir sa di baatin jullee gënug maaj. Damay wëlbati mboolem wayi ni soodaan ba fem yépp di baatin bu jar di seetaan. Dama romb ku séetal mu naa ma kaay laaj, ku jiital li ma jiital lu la neex laaj. Ma seet mbir ma mu jiital jërul aay ngaañ, ma faf jóg ni ko tuubal malaaka day gaañ. Te ànd ak ki ma àndal nu dem ba Tuubaa, faral jébbulu moo gën torax su boobaa. Ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj, sëriñ bee jara àndal baleen njuuj njaaj. Defal ànd bi Yàlla ak Sëriñ Tuubaa, te yonnen di sa wommat nga jublu Tuubaa. Ilaa baariikum yaa unaasu tuuboo, wa koonoo maha sayxi lahu aniiboo. Muhayyaahu ka badrin ni leen ko taafeer, xawaa jaw xara husnin ma may ko téeméer. Ku séetal ngërëmam dey lu la neex laaj, dangay saabu di ceebuy naloo póoj paaj. Kilee jar joxe say yëf ba def yoxoy neen, aduniyaag li ci biiram du tee magay benn. Kilee jar fase duniyaa te jëm ci oxoraa, te sàkkuy ngërëmam ndax nga làq busraa. Kilee jar di ko way mooy xadiimu xadnaan, te maa di géwalam moo selang lu mbaajaan. Abool faadilu xàqan xadiimu tëhë, wasaa sibtu xabiibi wanaa la jëhë. Sëtub Balla balaa wax ndegam xamoo daam, yaaramub sangi Mbàkkey sangub sëriñ ndaam. Caqub kër maharam mooy digal ba nuy raas, ñi teew ak ñi fi teewul asal du seen maas. Ma way ndaama la gàttoon te gétti waa faas, teraw yaarami faas ak rijaali mukk naas. Alaa lam tara haynaaya misla sayxi, kamaalan wa jamaalan asaala wasxi. Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas, na ngeen déglu bindam bi borom aras maas. Firim jes bu ma lam wax danaa ko ñambaas, ba ngeen xam ni Sëriñ Bamba laa di rambaas. Sëriñ bee jaraway Mbàkke moo yayoo taas, dama yab ci saxaaram ca laaju may paas. Sëriñ bee kan roog Mustapha ba cib mool, te deexul wangulan settaxul ba dim njool. Sa gaayub tiñe gàttay na muy jateg maar, te baatam dani collit ba tii mi lax yaar. Rëyul tuuti wuloon gàttuloon ba dib duuñ, bu daaree du ko kekkul dadaa saxoo muuñ. Dahkuhu bi sanaayaahu shahru layla, aw siraaju salaamin anaara layla. Dadaa muuru di yor yatti kaala yoy joor, rawaan yaa nga ko daa féete wàllu ndey joor. Dadaa muuru di yor yetti kaala yoy joor, rawaan yaa nga ko daa féete wàllu ndey joor. Sumuraay ba ne melxet si kim ba ni laas, di saf laari wurus moo ka jekkaay faas. Te xeesul ba ni feccit faful jaaw ñuul, yaram waa ngara tax mel ni jaani ngoolool. Te leerug yaramam tax na cër ya xeereer, dadaa jolli ci baatin ba sàkki ceeñeer. Te ab xar kanamam day niroog magum weer, te nuurug bakkanam day niroog goros naar. Gëtam yaa gën a lamsal du rog du geesoo, borom kersa la woon daawul dox di riisoo. Sëriñ Bamba du geesoo bëtam la daa xool, di jëllër bi di lamsal du xoole niw mool. Doxiinam dafa sempal mu jekkaay peer, bu daa wax di ko ndànkal te baax ba day riir. Melaw tànk ya rénkul la sul faful nooj, saxoom njàppataxon lax yalax ba sew ruuj. Te jéegoom ya du jéggeeti yoonu jàkkaam, ca tempam mala xalaate yoonu lislaam. Walam yan saw masyan jaar di Tuubaa.
Walan yabluxa tuulan jibaala leebaa. Te leebul barulan moom darul xanaa teey. Te làmmeñ wa taqul kum waxal dalay déey. Lëhoo nooru jalaalin yuri jalaala. Lëhoo nooru jamaalin yuri jamaala. Fitam waa gën a rëy mel ni Abdu jàmbaar. Amul soxla ci kapteen wareewi soldaar. Ci kun lay telefon xel ma raw na deppees. Xolam baa gën a leer làmp buñ jafal mees. Su cër yey nelawit xol ba moom ma ngay xuul. Su nekkul di bindit boo ma ngay yëri mool. Su cër yey nelawit xol ba moom ma ngay xool. Su nekkul di bindit boo ma ngay yëri mool. Su gët yey nelawit ruuga dem xaras moom. Xanaa war na buraax mbaa mu war ci hay soom. Te lay laa du ko tee dem ca péeyi diiwaan. Ca paas yong ya ñu sàkkal rijaal ya lay naan. Laqad xabba miyaahar rijaali xayba. Kama masfa sharaaban azaala xayba. Borom taar bi le semmal na saaru mbërgaan. Tabaaraka ma jàngal ko saaru furqaan. Te semmal na ña daaway arab ca daymaan. Te jaaxal na ña daaway xajam ci soodaan. Te yaaram ya fi daaway ngëneeli xadnaan. Ka buusayri wa kahbun géwal ba xassaan. Bu tawreetu ñëwaatoon nga mel ni Moosaa. Bu injiilu ñëwaatoon nga far di Xiisaa. Sa booraa gi nga làmboo ba mel ni Daawuud. Te furqaanu nga yeesal ba far di Mahmuud. Sa géejug xikamit raw na géeji Luqmaan. Sa waxtaanu hadiisit sewal na Nuumaan. Xasaayid yi nga taalif mënee su koo mool. Xajaayib yi nga feeñal mënee su koo jeel. Sa téerey xasidaay mbooti lawxi mahfuus. Boroom kun di la gàgganti Mbàkke yaa fees. Ca mulkook malakoot ngay fanaana majjaal. Malaakay jabaroot wër la far di sàbbaal. Xawaarix ya fi yonnen ya daa xaray baax. Xaraatal nga ko waa Mbàkke Bamba yaa baax. Mujisaati rasuulooy sa xeeti xar baax. Xanaa yow Daam Mbàkke gënee fu laa baax. La yonnen note woon nooni buuri xaxtaan. La saawaay note mbaaxaan fa Daaru man naan. Sa mbootum xalimaa raw da buusu Muusaa. Te way dee ya nga dekkal te woon na Xiisaa. Ndekootif li sa lor wii tofal ko busraa. Mu tàggoog lori dunyaa kasaaka oxraa. La noohin yabe gaalam ga fulku masxoon. La saawaay defi taalif ci fulku masxoon. La yoonus note géejam ba jën wa sàbbaal. La saawaay note gal waa ñu yab ko ciy gaal. La Ibrahima def taali gaayi Namruus. La def labbe ya daa wax ko maaki mem zoos. Maqaamaatuka xaabat liman tajallaa. Xanil jiili fa waylun liman tawallaa. Karaamaati rijaalay sa mbuubitam néeg. Palaas yañ war a màggal la say goney toog. Maqaamam jiilaaney sa tambutel feeñ. Karaamay tiijaaney sa ban wi ngay xeeñ. Maqaamam jiilaaney sa tambutel feeñ. Karaamay tiijaaney sa ban wi ngay xeeñ. Karaamaati junay dee ki mbooti tey buur. Ci sag raw nga ko làmboo te tax ti laa foor. Gilaa doy ngërëmal xawsu yaa ko rangoo. Malaanum njariñal xut bu yaa ko sangoo. Karaamay bii daane ngëneeli soodaan. Tuxal nañ ko ci waa Mbàkke Bamba yaa daan. Faral xat mu sa way wii tayam fi Moosaa. Ndeloo lim limitam doo ko xam ba dem saa. Ndekay reeg jaxateeg Sàmba Jaara sun maam. Wayan nañ ko ba làccal te yaa ngi way daam. Jullil nag ci rasuulin ilaahi taaha. Salaatan wa salaaman te ñaan ko jaaha. Jullil nag ci rasuulin ilaahi taaha. Salaatan wa salaaman te ñaan ko jaaha. Ku neex baat na ma ñëw way le sangi Tuubaa. Ku leen way bu nu fàddoonu tàbbi Tuubaa. Ma way doomi Sëriñ Bamba yi nu yaakaar. Ba ngeen xam ni Sëriñ Bamba moo di Muxtaar.
Jëkkeel Ahmaduna Mustafa mi dib taaw, ba ngeen xam ni jiwu ren wi ngeen bayoon daaw. Ca tànnoom gala def Mustafa mu dib taaw, mu tànnaat ko lu buur tànn weesu naa ñaaw. Sëriñ beenu ko tànnal ci biiri tànneet, jiwu tànn du jur buuse mbaate mbelliit. Turam waa nga dëppoog taar ba ay ni leen kaar, ndenjol Aminata gën ko dee fi yaakaar. Xalifaam ya mu tànnoon ca yow mën a jiwaa, ku leen peese mu wat leen ci xeeti taqwaa. Loo sabqu maal xurbi nihma jaa, xadiimum nu xadiimin rasuuli Taaha. Muxiisun wa malaasul waraasu boobaa, wasiirun wa himaadul waraa xutuubaa. Na leen wóor ni Tafaay Bamba dooma xam baay, ndemoo nàmp ci meenam ba fer ba matuwaay. Ku koy weddi na seet bis ba Bamba wuy jee, ñu tëj kër ga fa njaareem ni dun bi day jee. Boroom kun telefon Mustapha fa ñaaxeen, mu ñëw yóbbu ko Tuubaa ci kun fa yakun. Tubaab yaak teretang yaa ki seexi njaareem, mu waar leen te defal leen ba ñépp farluum. Keroog daama ko fal xutbu mooy xalifaam, mu jiital ko ci baatin mu donnul islaam. Huwal waarisu xaqan abaahu taaja, huwal xawsu xadaalil muriidi xaaja. Fajal aajo yi faj aajo yaa ko lamboo, te fóotal nu mafaasid yi xol yi lamboo. Karaamay desu xar baax yi yaa ko rangoo, mu jébbal la malaanam njuréel nga sangoo. Yérey Bamba nga rangoo mënee fu laa ñaaj, te baatin bi nga lamboo mënee fu koo laaj. Ni leen ndaama yu xooloom du yokku ay peer, nanuy daw di ko raamal roy du niroog piir. Jumaa ji doga nag moom ndigal la naax saay, saxaar gi doga nag moom du ngeen amub raay. Kariimu bnu kariimin falaa yu Jaara, samiimu bnu samiimin falaa yu baara. Ku gëm Bamba na yeesaat te sàkku jig leer, walaf nee ku la ñàkkat moo la ëppab reer. Bu sun xol yi yeboo dal nde doy nga yaakaar, sa mbóot yal na fi baawaan ba ñépp naakaar. Murit yi di la xaaraan si Yàlla buñ sooy, sa tool baay ba ni ŋàllit fa Yàlla bum booy. Faraa il yi mu daa bay ci tooli lislaam, fabal gopp bu te dóomal sa saale saw jaam. Dama sob di ko wax waaye raw nga say maam, ku moo saa di sa waykat danga niroog daam. Ma far noppi nde say ndam xajul ci xirtaas, te jébbal fi Sëriñ Fallu Mbàkke aw taas. Banoo Balla nu joomun bi diw sëful weer, Sëriñ Faadilu mooy weer wu leen di jox leer. Alil faadili mislun falaa taxiisu, ximaaran bi jawaadin fasaara iisu. Na ngeen seere ni feeg jàngu leen siin baa, Sëriñ Faadilu laay def Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Faadilu laajal lu la neex laaj, ku Seex Bamba di baayam lu ko neex laaj. Sëriñ Faadilu yanjal ku la neex daaj, ku Seex Bamba di baayam dafay aay ngaañ. Bu lislaam defanu pal dangay dóor xaañ, nde Mbàkkee ki musoobee fi daa maas laañ. Bu lislaam defanu pal dangay dóor xaañ, nde Mbàkkee ki mbusoobee fi daa maas laañ. Falil faadili fadlun falaa yubaha, laqad xajja wa rabba wa saarataha. Yow siyaara nga Makka, siyaara Tuubaa, su yonneen ba ne ñokket nga bég su boobaa. Ba ngay aj ña fa teewoon waran nañoo raam, te jébbal la kurus yañ yoran di saw jaam. Di la baykata naa marhaban wa sahlaa, ndewaa Makkata danaa nañ la nuy si laylaa. Di la baykata naa marhaban wa sahlaa, ndewaa Makkata daanañ la nuy si laylaa. Hadiyaatuka mimman lahaa zaaru, fa tuubaa lahumoo baadamaa jaaru. Fadaa'il ya Sëriñ Faadiluy ramoo jaam.
Amul cam su ko làmboo ci yoonu lislaam. Ca xar baax yaxi Seex Bamba daa xaray baax. La Seex Faadilu Mbàkke yi xaraate ay baax. Ca xar baax ya fi Seex Bamba daa xaray baax. La Seex Faadilu Mbàkke yi xaraate ay baax. Sa xam-xam bi nga làmboo xajul ci ay saar. Ku déggoon li ma wax xam ni yaa di Muxtaar. Fu yoodaatu ko faddat li man laanu. Ayaa baxar xuloomin li man daanu. Xanaa yaa di wurus mbaa dogiitu yaa xuut. Ku déggoon li ma wax xam ni bir yi lee xóot. Woyaf toyi te ànd ak di baara sew diis. Sa ndey togg sa baay fat mënee fu laa siis. Lewat domm te ànd ak di doomi jàmbaar. Nosal ruuyi te wa mat ndeyaa di njaccaar. Sa néeg maam ya sëriif lañ gënee fu lay maam. Sa baay jant sa ndey weer marax ba yaay daam. Ca meenum Asan ak moom Useynu ngay meet. Selang lul mënu maalim li war ci say xeet. Mbusoo bee la ko nàmpal mënee fu laa kooj. Amoo rax bu la ñaawal amoo ku ñuy tooñ. Xajaayib yi nga bokk ak Sëriñ Tuubaa. Balaa feeñ danu fee jóg ba tabbi Tuubaa. Na buur yokku sunu fan ba bun jógee raam. Tewam mat ñi fi daa xeñtu yoonu lislaam. Ma feeñal fi Sëriñ Baara Mbàkke moo baax. Lamiin doomi Lamiin ndaw boroomi xar baax. Xawaarix yamu làmboo sewal na doktoor. Lu waay wopp bu taflee nga wér ba def buur. Boroom baati na koy xam la jël na diiwaan. Dëggoom baag taxawaayam ba doy na kiimaan. Bi rëj lay xiriqaabar rijaali jàllaa. Kamaa jaasama daaral xuloomi jàllaa. Yenu baay ba la noon cas di jéema aw daam. Sëriñ baani ko toogal muñal ba dem saam. Nde Seex Bamba misaalam du walliyu mbaam. Ki ñuy sëf sëfi doomam di xëcc muy raam. Keroog bis ba mu feeñee ci daaru dunyaa. La daam xettali xeetam bi xëyri sunyaa. Kajoor ak Bawal ak Saalum ak Jolof Njaay. Na ngeen jébbulu jébbal ko seeni ngannaay. Bi aw saafi kamaalin laqad taxallaa. Xanaw saafi siraarin laqad taxallaa. Bu leen diŋati jéegoom janaaw amul yoon. Te sañ-sañ ba ca baayam lu cay seen yoon. Sëriñ baa ñamu nàmpal asal dañuy naaw. Ndogaan mbaa pakk buy fel sëful fafal naaw. Niroo tax te yemooy mbir su ñeel du am saaw. Ku déggoon li ma wax xam ni Baara day naaw. Mu hayyaahu kabadrin ni leen ko taafeer. Basiirooy sunu mbég leer ja day niroog weer. Mu hayyaahu kabadrin ni leen ko taafeer. Basiirooy sunu mbég leer ja day niroog weer. Ba baay bay bëgga dem géej la feeñ ci dunyaa. Atum jay sa si moo jay tubaab yu bon yaa. Ba muy dem la ko def muy mbégam ña doon jooy. Turam wii dogon nag moom xolob murit sooy. Bashiirun wa naziirun li kulli raa'i. Shariifun wa shariifun bilam tiraa'i. Jamaalam jamu làmboo bégal na soodaan. Jalaalam jamu ràngoo bugal na nasraan. Yitey xutba ya lay yor julee ki tiijaan. Yérey xawsu ya lay sol di reere diiwaan. Dënam baa di misaalam suduurul asraar. Xelam maa di misaalam xubuurul asraar. Tawaalif ya mu taalif la jël na daymaan. Maxaarij ba ca làmmeñ wa waar na soodaan. Basiiroo bare xam-xam rafet ni leen kaar. Hawaa sharqu sabaabil xuloomi laxbaar. Sirrub tur wala làmboo bégal na lislaam. Ci saahir ak i baatin ma laaj Sëriñ Ndaam. La cay seere ba baayam ñëwee te mat maam. Ba woo kongo te laaj alluwaam Sëriñ Ndaam. Sëriñ Ndaam ni ko sàllaaw bindab tayam moos. La xar diya joojee ca fat xilay xuus. Keroog daam dani teqet ni ñépp bég leen. Gërëm nañ ma ci dem gi ma ñëw gërëm leen. Keroog bopp bindam bay jawaabil islaam.
Ridallaahi hanil muuminiina cey daam. Li lee tax ba Sëriñ Bas di bahru ridwaan. Du nax mukkute daytil kumar na dem naan. Sirub dex gamu làmboo ca kun fa yakun. Misaal maa dale Kawlax di wal ba Sookoon. Këram yooya fa Saalum da leen di may naan. Sirub ndox ma fa Tuubaa wa Daaru Man naan. Ku baayam masa nàndal ca dex ga ngay fuur. Purit muy setalub xol te dàq kaafuur. Ni naa yal na nu nàndal bi jaahi Maamun. Te màndal nu ci baatin ni leen ma amiin. Ni naa yal na nu nàndal bi jaahi Maamun. Te màndal nu ci baatin ni leen ma amiin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil aziim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mënatuma jekki te nekku may jooy. Sëriñ bi cey àdduna yaa kama juuy. Sëriñ bi waaju ko gisan ci sab xol. Koo mën a tee gisit mu sew fi sam xel. Mënatuma jekki te nekku may jooy. Sëriñ bi cey àdduna yaa kama juuy. Sëriñ bi waaju ko gisan ci sab xol. Koo mën a tee gisit mu sew fi sam xel. Sëriñ bi waaju ko gisan mu gis la. Koo mën a tee gisit du tax mu doy la. Sëriñ bi waaju ko muson mu mos la. Koo mën a tee mosit du tax mu saf la. Sëriñ bi gaa yi ko aman te ñàkk ko. Kuñ mën a tee ñàkkit du tax ñu faale ko. Sëriñ bi gaa yi ko aman te xewle ko. Moo tee ñu dëgg mu far di jooy ba fekki ko. Sëriñ bi waa këram ña nekkoon njaareem. Seen xol ya dootu gis lu rëy bam jar yéem. Sëriñ bi waa këram ñi nañ leen warmaal. Te fonk leen def leeni ndey bu kenn laal. Sëriñ bi saahir si dafay melow nit. Baatin ba lépp Yàlla yi du leen nit. Sëriñ bi xar baax la ku Yàlla feeñal. Amul ñu roo ki nawle mbaa kuy feeñal. Sëriñ bi saahir si dafay melow nit. Baatin ba lépp Yàlla yi du lenn nit. Sëriñ bi xar baax la ku Yàlla feeñal. Amul ñu roo ki nawle mbaa kuy feeñal. Sëriñ bi doomam yi leneen leen jiital. Di leen siyaara mbir yi bun ko juutal. Sëriñ bi cam soo te xiyaas mu yees ko. Te moom palaas boo ko wutal mu fees ko. Sëriñ bi yow xeetoowulaak malaaka. Te doo rawaan doo jinne doo moo saaka. Sëriñ bi yow niroowulaak sahaaba. Yaaraw ña daa xool di janoog kahaaba. Sëriñ bi yow yaa jiitu gaa yi diiwaan. Yaaraw ña daa feeñali mbóot di baawaan. Sëriñ bi yaaraw gaaya daa fanaani. Aras di xuus ci dexi leer yey naani. Sëriñ bi jéggi nga palaasi xutbu. Ngir sàkk ngay xewsu yu sàkki xutbu. Sëriñ bi yow nuroowulaak Jiilaani. Fafoo niroog Saasali mbaa Tiijaani. Sëriñ bi yow yaa boole mbootam ngéer ya. Ak ate ya ak sañ-sañ ya ak seen leer ya. Sëriñ bi yow jàll nga ngéerum wird. Yow sa muxaddam du juboo ki ardo. Sëriñ bi weesu nga mbirum wilaaya. Xam-xam bu it raw na xam diraaya. Sëriñ bi yow niroowulaak waliyu. Fafoo niroog ñiy woote ak mahdiyu. Sëriñ bi yow Yàllaa ni laa nabiya. Ndekon ku lay woo far ne yaa nabiya. Sëriñ bi yow yaa wuutu ngën ji yonnen. Saagati xol gis na ko dootu wannen. Sëriñ bi mbir yaag melo yaag jikkoom ya. Day saf meloy yonnen ba ak soloom ya. Sëriñ bi muñ gaag nattu yaag wakiirlu ga. Day saf muñ ak yonnen ba ak cer leerlu ga. Sëriñ bi wéetal ga mu wéetal Yàlla. Boo koy xalam mu doy la far ci Yàlla. Sëriñ bi xër gaag tabe gaag njàmbaar ga. Day saf tabe yonnen ba ak yaakaar ja. Sëriñ bi nooy gaag Kersa gaag yërmaande ja day saf xolub yonen ba ak yërmaande ja. Sëriñ bi am gaag dëddu gaag lewam ga day saf dëddug yonen ba ak amam ga. Sëriñ bi tëy gaag raglu gaag lewam ga day saf ku xool yonen ba ak muuñam ga. Sëriñ bi wax jaag waare waag hadis ja day saf fu yonen jekki mbaa Xadiija. Sëriñ bi nim wootee ci yoonu tarbiya day saf na yonen ba defoon ci tarxiya. Sëriñ bi nim seexele gaa yi wuy si day saf na yonen ba defoon Xuraysi. Sëriñ bi ñam tarbiya woon ca baawoon raw nañu jéeg ngir seeni xol lañ jaayoon. Sëriñ bi nim leerale taalub lislaam day saf jeer ju mag ja fentoon lislaam. Sëriñ bi moo laxas yeesal diina, fekkoon na taal bay bëgg a fay fa sànn. Sëriñ bi moo bayaat lu toolab sunna, ku ne di bay di añ di gën di sonn. Sëriñ bi moo tuxal bi daa ci réew mi ak aada yooyu jeexil sosan ci réew mi. Sëriñ bi tax surga du faale ngonnal te xam ni dañ daa gon lu boole mbindal. Sëriñ bi tax kaamil di jar ña ay téeméer te xam ni daawul jar lu weesu fanweer. Sëriñ bi tax kaamil di jar ay téeméer te xam ni daawul jar lu weesu fanweer. Sëriñ bi moo dindi ci réewam soodaan kuy wàññi mbaa kuy wàlli njongi seetaan. Sëriñ bi moo tax mag ña woon ca baa woon bàyyi tux ak foon ak yu mel ni yaa woon. Sëriñ bi moo tax bépp séeréer bàyyi naan bawal bawal ba sàcc pël bàyyi safaan. Sëriñ bi tas daara yi sampi dëru ngir daara yee dañ daa daroo kataaru. Sëriñ bi tax sàmm si dootuñu wax oowu, kenn du ni naam géwal ba xaste ak coow. Sëriñ bi tax ba ndaw ñi màggal mag ñi, ba mag ñu baax ñi far di jiital ndaw ñi. Sëriñ bi tax ba nun wolof nu tekki te xam ni kenn daw fu dox di fonki. Sëriñ bi tax ba nun wolof nu tekki te xam ni kenn daw fu dox di fonki. Sëriñ bi tax waa Makka ak Madiina di fi siyaare si di wut si diina. Sëriñ bi tax dee fi nu yot hidaaya te xam ni noo daa yóbbu ay hidaaya. Sëriñ bi tax waa Makka ak Madiina di fi siyaare si di wut si diina. Sëriñ bi tax dee fi nu yot hidaaya te xam ni noo daa yóbbu ay hidaaya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Téyem nga koo xam ni taxaw na njaareem, soo taxawee njaareem ba déggu kàbbar, àdduna dootu jar fi yow ab koppar. Soo jullijee ba mag ña ñëw ba sàppe, soo xalamee àdduna far la sàppi. Tabax yu rëy yooyee fataaxi Njurbel, soo xalamee Tuubaa mu mel ni buur mbël. Soo xalamee sun mbër ma feeru Tuubaa ak sangi guy texe ya xar bis boobaa. Seetal boroom jéggal ma nekkoon njaareem, doon na tabax lu far na seetib xabroom. Seex ma jigal fekki na sangam ba gëmam ga feeñ na. Sengam ba wër xabroom ba joom jeex na. Boroom tabax gu réy ga moo man jaaxal, su xalamee Tuubaa mu dal koy jaaxal. Xanaa xamoo mbërum Kajoor may saa, tabax ga muy tabax xajul ci siisaa. Wam sa si yaa tàggale Balla ak Isaa, kaane Kajoor kaane ca Saalum Isaa. Wam sa si yaay naqar waan ak bekkoor, te xam ne daaw jéeg ak daaw noo ngi buur. Yóbbu nga mbër ma lamb jaa ngi ni goram, ña daa tëbantoo nga se boo.